Mbokk yi, ñoo ngi dellu di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di sant it Maam Moor moom Soxna Jaara, di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di yëkkati nag tey ji suñuy kàddu yoo xam ne li ko waral moo di njabootu Maam Mor Jaara gépp dañoo dégg ci fan yi ci benn rajo ab télévision muy Lamp Fall, am jëmm joo xam ne dañ koy tudd, di tudd sëriñ bi muy Sëriñ Tuubaa, mu am kàddu yu mu yëkkati, am lu mu wax jëme ko ci borom saam, te mu mel ni loola dese na ko miin lool. Ndax li tax dese na ko miin mooy yem ca wax yépp mel na ni su fekkoon ne jéemoon naa gëstu, dana am gone gu ndaw gu ko gën a mën a leeral histoire bu gën a wér te gën a nekk dëgg. Histoire nag rafetal ga amul solo, li am solo mooy dëgg ga. Te ñun loolu lañu soxla, ndax jëmm jii di sëñ Mor Soxna Jaara, cër bi mu joxoon Sëriñ Touba ak cër bi ko Sëriñ Touba joxoon, waaye cër bi mu joxoon mbokk yi yépp, jox ko it njabootu sëriñ bi muy taalibe yi, dafa matale woon. Ñu toog nag ba ci fan yi ñu dégg ko moom mu yëkkati kàddu ci menn ndaje, am lu muy leeral te maîtriser wu ko. Loola lépp it nag la ko teg xam nañ ko, ndax nit bu Yàlla sa borom dogalee ngay ndaw, jaxasoo say mbokk, ne ko ci sa biiri mbokk, mel ni danga doxi àdduna ba tax xamuloo bu baax a baax la la war, xamoo it lu bari ci sa diggante ak say mbokk, saa boo ca waxee mën nga caa wax lu noona ma toj-toj. Kon su fekkee ne wax na lu mel noonu, dana yell ci ñu leeral doomu aadama yi ne leen kii kat fi mu jaar du fi, fii la. Ndax li gën a doy waar mooy mu kàllaf mu yëkkati kàddu te xamu ko, te ñu baree bari am lu ñuy yaakaar ca moom. Kon kàddoom day yomb a gëm. Te ma jàpp ne diggante sëriñ bi ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp lu rafet rekk a ci nekk, ndax ñoom moom lañ dund ba jóge fi. Kon ku ko bëgg a xajamal nag ci ginnaaw bi rekk la. Te dama yaakaar ne sëñ Mor Jaara wërta déranger kenn, ndax déranger wutoon sëñ Touba. Sëñ Touba fonk na ko lool, bëgg ko lool, mu bëgg Sëriñ Touba lool, yaakaar ko lool, topp ko lool. Ndax bir nañu ñun ñëpp ne damay wax ne ñaar ñooñu muy Sëriñ Touba ak sëñ Mor Soxna Jaara am nañu jukko yoo xamante ni bii kenn fekku leen ci. Ndax bokk ak nit ñaari waajur, mag ko, dogalub Yàlla ñëw ci moom, nga wàcc lépp toppi ko, yaakaar ko, jukko la joo xamante ne bii ci sëñ Mor Jaara rek lañ ko jëkk a gise ci àdduna. Sëriñ Touba itam Yàlla sa borom wàcceeb dogalam ci sa kaw, nga yilif lépp, jiite lépp, moom lépp, ba noppi wëlbatikuwaat nangoo jël nit di ko defaat kilifa. Loolu jukkoy Sëriñ Touba ju rafet rek ko may. Kon ñoom ñaar liñ doonoon mat nañ ko. Te mu mel ni dañoo dégg moom moomee muy wax ne njabootu Mbàkke muy mag ñi nekkoon Mbàkke, te mag ñooñu bu ko waxee génnewu ci sëñ Bousso bi, génnewu ci kenn, ndax moo doonoon magum mag ñi, moo doonoon seen kilifa ñoom ñëpp. Kon génnewu ko ci, génnewu ci kenn, ndax su ne mag ña nekk Mbàkke Seex Ibra da leen a xataloon, kon mel na ni mag ñëpp la wax. Te ñoom defe naa ne luy war a yokk sëriñ bi rek ñoom ñooñu jaar nañ ca. Ndax Sëriñ Tuubaa kat sëñ Mor Soxna Jaara mii bokk na ci ñi ko njëkk a xam, waaye bokk ci ñi ko njëkk a bëgg, bokk ci ñi njëkk di wax nit ñi ne leen yéen de seen waa ji dajalewu leen ba ngeen daje mu door a wuti lu mu leen añale, dafa wutub añ ba teg ko door leen a dajale ci kër gi. Kon kooku teel naa xam kat mooy sëñ Tuubaa. Sëñ Bousso bi mii nga xam ne dafa fab boppam sacrifié ko ngir Sëriñ Touba, Ngir xam na ne Yàlla am na rus gum ko rus, ndax lim bokk ak Serigne Touba ba tax sa borom xam ne liggéey bi mu bëgg a yóbbu Serigne Touba te mooy li ñuy dimbale tey ñun ñii tey ak ëllëg, muy liggéey boobu yi, xam na ne su ko defiwut liggéey boobu, bu ko defiwut li ñu bëgg ñun duñ ko am. Sëñ bu soobee da dagg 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 ak dundam defal loolee dem ngir sa borom mën a jëflanteeg sëñ Touba li mu bëggoon a jëflanteeg moom. Kon kooku dama jëlale ku bokk ci Serigne Touba, jëlale ku bokk ci yoonu murit, waaye képp koo xam ne njariñul sëñ Touba fekk na la fa nga nekk rek, amel nga ngërëm sëñ bu soobee moom yi. Kon ñooñu Cheikh Ibra xatalu leen woon. Ñaareel bi, lii mu wax ne sëriñ bi bi mu meree ba dem Daaru Salaam ndax xatal guñ xatal Cheikh Ibra Daaru Salaam googee, ba mu fay dem ñu naan mu ne sëriñ bi ab néeg buñ fa takk amul ku ko yëkkatil ba mu dikk Mbàkke wax leen ko ñu bañ. Loolu de du kàddu gu rafet, waaye dafa xamul ne su fekkoon ne xam na dara ci histoire dana xam ne Sëriñ Tuubaa ba muy dem Daaru Salaam googee ak bi muy ñëw fii la mu àndale woon jógeeg ñoom Mbàkke Kajoor 99 lañu woon. Ba muy dem, ba muy jógee Daaru Salaam googee daf leen a bàyyeeg maam Cheikh Anta mu mottali leen di 100. Kon kooka lu tegub néeg amoon na ko. Kon mu mel ni maam Cheikh Ibrahima mii ñuy wax li doxoon digganteem ak sëñ Mor Jaara, bëgg gum ko bëggoon ak fonk gum ko fonkoon ba xemmee ma dëkk ak moom ba Cheikh Mor Jaara daggal ko fee mu dëkk, mu wëlbatiku moom ci boppam teen bii nga xam ne moo nekk ci mairie bi, Cheikh Ibrahima moo ko fi gas ci ndigalul sëñ Tuubaa. Kon kooku am na lu mu seqoon ak sëñ Mor Jaara, kon seen alaaxa rafetoon na, tudde ko it doom muy sëñ Mbàkke Fall. Kon kooku rafetal na digganteem ak sëñ Mor Jaara, kon kooku dara lu xajam doxutoon seen diggante. Kon nag delsiwaat gii mu ne sëriñ bi delsiwaatut Mbàkke ginnaaw bi mu fi jógee dem Daaru Salaam, loolu de waroon naa laaj bu baax a baax. Ñoo ngi koy ñaan ngir Yàlla mu jéem a waxtaan ak nit ñi nga xam ne gëstu nañu démb te jàng démb, jàngit ba xam liñ war a xam ci seen diggante ak sëriñ bi, mu door di wax. Ndax toll nañ ci jamono joo xam ne ji ku juum daf laa neex, ndax ku laaj mën ngaa bañ a juum. Te it li waykat yi wolof yi wax naan ñu ne la yaa war a wax rek nga jàpp ne dangaa war a jóg wax, da nga wax lu kenn xamul. Te Sëriñ Touba dellusiwaat na Mbàkke bi sëriñ sëñ bu soobee nelawee dikk jaale si. Keroog bi mu jaale see, Yàlla dafa dogal keroog jamono jooja la fekk sëriñ Baara Xuréja moom sëriñ Mor Jaara feeñ jamono. Sëriñ bi ci boppam muy sëñ Mor Jaara moo ne sëñ bi kat ganang ci kër gi. Sëñ bi jël gan googee muy sëriñ Baara Xuréja tudde ko Cheikh Mouhamadoul Amine Baara mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, kon kooku moom amut sax lenn lu muy bëgg wala lu muy xalaat lu weesu, dafa daal di jox sëñ Tuubaa lépp moo tuddal boppam ba noppi mu door a xam ne mu door koo yëg. Kon nag sëñ bi na nit ñi teey te diggante sëriñ Touba ak sëñ Mor Soxna Jaara ak njabooti sëriñ Touba yi di taalibeem yu mag yii, wax dëgg Yàlla amoon na lu ci jaaroon ci ak rafetal ba tax na kon koo xam ne kii xamoo ci dara bul ci jéem a ñaawal dara. Ñoo ngi leen di ñaan nag tey dàkkaafu ñëpp nag ci suñu diggante ak sëñ Mor Soxna Jaara, ne leen képp kum doon ku ne muy kuy waxe xam-xam, ndax xam-xam moom ku koy waxee boo ci waxee lu rafet nga cay wax ndax moo fa am. Kuy waxe sa bakkan nag ñaan nañ la nga noppi. Dànkaafu nañ leen nag dànkaafu gu mujj, bu ñu déggati mukk kenn yëkkati kàddoom di wax ci sëriñ Mor Soxna Jaara lu noona, ndax moom dara lu noona ci moom. Waaw, kon mooy Mbàkke. Waaw, kon nag na ñëpp am dal. Kenn kuñ déggati nag nga yëkkati sa kàddu ak rajo boo xamante ne bii yaa maye ba ñuy wax ci yow lu dul noona ci sëñ Mor Jaara, na la leer ne bu loo gis rek xamal ne booba ñun la. Waaw, maytuñ kenn na nga di ci wax dara. Jërë ngeen jëf.